Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man Pape Mbengue mu Serigne Saliou maa leen nuyu baax, di leen ziare, di leen jégalu baax nag. Xam naa ñu ñëw ak yéen rek ci ni nga xam ne moom la ñu nar a doxalee élection yi nga xam ne mooy élection bureau fédération diaspora bi. Dañu war koo amal dimanche bu 18h jotee ci Telegram bi. Incha Allah ngeen déglu kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Makhtar def, secrétaire général mi nga xam ne dina leeral poste yi ni mu demee. Bu ko defee ñu déglu vice président bi sëñ Ablaye mu wax ni naka la ñuy tëralee élection yi ak naka lañ koy defee. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa fédération daayira Sëñ Omar diaspora, Matar Gueye secrétaire général moo leen di nuyu, di leen ziar. Xam naa comme niñ ma ci joxe ndigal rek, amoon yéene expliquer leen poste yi nga xam ne moom la ñuy waajal élection le 20 mars bi di yeesal bureau bi. Waaw, poste yi nag comme niñ ko xamee dafa am poste président bi nga xam ne kooku mooy maanaam jëwriñ bi rek, mooy kilifteefu liggéey bi ci ay bànqaas yuñ ko jox, mu tiim bànqaas yi yëpp nag, lépp luy département wala lépp luy lii ci biir liggéey bi rek moom moo koy mooy jëwriñ bi daal, buñ koy misaal ci daayira. Vice président moom moo koy secondé, mooy président jàppandiwul, waaw, wala mu bëgg ay conseil, vice président moo koy xelal, loolu it poste la. Beneen poste bi ci topp mooy poste secrétaire général. Secrétaire général ñoom moom ñooy lépp luy jëm ci wàllu këyit, organisation wu vote, organisation wu réunion yi am dimanche bu jot, organisation wu règlement intérieur yi, nan koy bindee nan koy garder di ko saytu, yooyu yëpp secrétaire général daal mën naa ne mooy liggéeyu këyit, liggéeyu lépp luy sababu këyit ak yooyu lu jëm ci yoon moom moo koy garder. Secrétaire administratif moo koy secondé, moo koy dimbale ci liggéey boobu, maanaam bu jàppandiwul mu defal ko loolu. Waaye am yeneen yu ñu taftal ci moom secrétaire administratif, lu mel ne wàllu barème yi, ndax am na ay ndimbal ak ay social yu ñuy faral di def nga xam ne dafa am ay barème lu ñu fixé ci règlement intérieur yi. Secrétaire administratif moom mooy xam liggéey yooyu naka la ak nan la, ba fuñ ci toll rek moom mooy nan ah diw de buñ ko waree jox lii lañ ko war a jox, ndax lii la barème yi wax. Donc administratif mooy jàppale secrétaire général. Donc beneen poste bi ci topp mooy trésorier général, nga xam ne moom ak waa trésorier adjoint ak commission ak commissaire au compte, ñett ñooñu ñooy direction finance, lépp luy koom gi ñoom ñoo koy saytu, di yore compte rendu yi, bu dee compte bancaire ñoom ñoo ciy am accès. Ñoom daal ñooy gendarme yi nga xam ne ñoo yore koom gi. Waaw, loolu mooy ñetti poste yooyu, trésorier ak ñaar ñi koy dimbale. Poste commission au compte mooy jàppale ba tey trésorier, ndax commissaire au compte la, trésorier adjoint ak trésorier général, muy ñett yooyu. Communication moo ñoom ñooy lépp luy xibaar ak bataaxal ak naatal communication bi mën koo jàllale ak liggéey ak Ndiobène TV waa Sénégal ba mën a couvrir événement yi, ñaari nit a koy def muy commission communication. Loolu dinañ soxla ngeen impliqué wu mën a jël poste ci liggéey yooyu. Coordonnateur général mi nga xam ne sëñ Fallou Diop Sidi la ak ñamu àndal, day am ñaari adjoint, coordonnateur adjoint ak beneen coordonnateur adjoint. Ñoom seen liggéey mooy événement wala bu dara xewee, lu mënti xew rek, comme bu ñuy misaal weeru koor gi ñuy waaj a ñëw, ñoom coordonnateurs yi ñooy jokkoo ak jëwriñu dëkk bu ne, xamal leen événement bi, xam li ñuy xaar ci ñoom, ñu soññante ñi ci man seen 10 euros daal di dajale jox ko jëwriñ ba, jëwriñ ba jokkoo ak ñoom coordonnateurs yi wala mu jokkoo ak trésorier. Donc loolu mooy coordonnateur général ak ñamu àndal dañ ko ciy dimbale, muy ñetti poste. Commission des sages moom mooy benn kuréel boo xam ne sëñ Mbacke Diop moo sàkk woon ci ay jamono, xalifa sëñ Omar ba, yàlla na ko borom bi teeru aljana, mu liggéey bi ñu toftal ci ay mag ñoo xam ne biir réew ak bitim réew dinañ mën a dolli xel ak xalaat ci liggéey bi, taaral ko. Te ba mu ko waxee ba léegi mbégte rek lañ ci am ak avancement. Ñooñu juróomi nit lay doon, ñoo ba juróom benn nit ñoo xam ne ñooy jàppale nit ñi ci liggéey bi, di leen xelal, di leen xalaat. Amuñu poste, maanaam duñ coordonnateur, duñ waa finance, waaye ay sage lañ te ci bureau xidma bi lañ bokk. Loolu juróomi nit lay doon yoo xam ne ku ci soxla mën ngaa jël ci poste yi. Xam naa pour terminer, élection yi ñi ngi date limite bi pour nit ñi déposer, comme niñ ko waxee ci support yi médiatique yi, mooy le 15 mars bi.
Ku war a poser sa candidature balaa le 15, na nga ko jox ñi nga ko war a jox. Bu ko defee ñu jokkoo ak ñun. Bu dee vote bi en tant que tel, le 20 mars la. Naka la ñuy voté, loolu lépp dinañ leen ko communiquer, wan leen ko, lu yomb lay doon. Bu ko defee ku ci nekk poste ba nga war a jox nga jot ko ci liggéey bi. Ñu ngi leen di ziar, di leen tuubal ci kàddu yi.
Jërëjëf sëñ Matar ci leeral yi nga indi ci ni bureau bi war a tëddee ak it ni nga xam ne noonu la réunion dimanche bi war a tëddee. Kon ñuy fàttaliwaat mbooloo mi yëpp ne rek incha Allah bureau bi nga xam ne war nañ koo yeesal dimanche bii di le 20 à partir de 19 heures heure diaspora, di 18 heures ci Sénégal, dinañ ko amal ci Telegram. Képp koo xam ne yaa ngi ci diaspora bi te am Telegram ci sa téléphone rek, ndax Telegram ku ne xam na ne application la boo xam ne comme WhatsApp la mel. Su ko defee dinañ dugal link bi ci groupe jëwriñ yi ak groupe yëpp yi nga xam ne ñun ñi ne ci diaspora bi ñoo ko séq. Su ko defee képp koo xam ne rek bëgg ngaa tàbbi ci biir réunion boobu ñuy amal ngir yeesal bureau bi, ab nga mën caa cliquer ci link bi, mën a tàbbi ca waxtaan wa. Kon ñi ngi soññaat waa diaspora bépp, ñëpp tàbbi si ci réunion boobu, ñu àndandoo waxtaan, mën a yeesal bureau bi. Ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.